وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهب فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سسما. أذهب فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سسما. أذهب فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا سسما. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظنا به وباللسان فلتعبس الكل عن الملام. خدمنا سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل يا من همدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء ورسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسر لسيد الورى مختارا يا باقيا جعله مختارا. نام يصلي وتسلم في أبد على الذي لك يقول.
Danañu jox Sëriñ Fadilu Mbàkke, Sëriñ Fallu Buso mu Sëriñ Ceerno, mu wax ubbi kàddu yi rek ci solos def lu baax ak yeesal lu demee nii. Su noppee ñu jox kàddu Sëriñ Baara, Sëriñ Abo moom Sëriñ Moodu Abib. Su noppee ñu jox Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma. Sëriñ Saaliwu Jaxate yëkkati kàddu ci turu daara ji ak ñi fiy jàng, ñi fiy liggéeyee ak ni ñuy doxale. Su noppee nag Sëriñ Mbàkke Abdourahman moo yor kàddu Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate. Waaye bu yëkkatee kàddu ba noppi ñu jóg docteur Xaadim Silla mu def ci ay taxliq. Xam naa sax ku mel ne Sëriñ Cheikhouna Alaaj Baara tamit mi ngi fii, waaye bu kàddu yooyu noppee nag ñu jox Sëriñ Aliou kàddu bu mujj gi mu yëkkati kàddu daal di ñaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo boobu ñoo ngi ciy jiital a Seex Muhammadul Muntaqa, xafizahullahu wa raahu, di ci toftal mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoo toog ci jataay bi, te Sëñ Abdul Ahad Bousso tudd leen fii. Ñoo ñëpp ñoo ngi leen jox seen cër ak seen wàccuwaay, di wone ñoo ngi ci barab bu tedd nag, ndax buñ nekkee ci Touba rek doyoon nag tedd nga, waaye ci biir Touba itam buñ nee ñoo ngi ci biir jumaay Touba, loola itam doyoon na tedd nga ci barab bi. Waaye buñ nee ñoo ngi ci jàngukaay bu mag bii nag di Daarul Maarifil Islamiya, loola itam nag da koy gën a yokkaat tedd nga ak wàccuwaay. Di jàngukaay boo xamante nag maddat juzuraha fi axwaari taarix, mooy Xëy na ak dundam boo ko na natt ci histoire du gudd, waaye ay jëfam nag rëy na lool ci biir société bi, rawatina ci fii ñu nekk ci biir Touba ak li ko wër. Ndax ñooñu fi jànge te kilifa gu tedd gi jàngal leen, muy Alxaaji Mbàkke Jaxate, ñuy ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te may ko fan wu gudd ak wér. Ba yen bii nga xamante ni mi ngi ko yen woon ci ndigalal kilifa yi, mu dem ba am ñoo xamante ñoo ko ci wuutu ci ak njabootam, ndax ñoo ñëpp nag ñu ngi ci. Te nit ku baax ku nekk nag loolu la doon ñaan, mooy li nga yenu ci lu baax, moo xam ngay ab yónnent wala ngay ku baax, boo demee ba tële ca nga am ñoo xamante ni defar nga leen bañ mën a yenuwaat loolee, te loolu yaakaar nañ ko ci njaboot gi ndax ñi ngi ci. Loolu la yonent Yàlla Ibrahim dénkaane woon ci wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum diin fala tamutunna illa wa antum muslimun, ak am kuntum suhada id xadara Yaqub al mawtu id qaala li banihi ma taabuduuna min baadi qaalu naabudu ilahaka, ba aaya ja jeex. Lu baax loolee kon nag di jàng ak jàngale ak yare, moom la Alxaaji Mbàkke Jaxate mi nekk bañ fekk si ko fii ci liggéey boo xamante ni moom la ñuy daloo. Nii ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, nit ku baax itam nag bokk ci ñu baax, xam ne war naa jëf lu baax, muy Sëriñ Baare moom Sëriñ Souhaïbou moo taxawee liggéey bii. Daf koo def ngir liggéey lislaam, daf koo def ngir xam ne maamam lii la bëggoon, daf koo def ngir xam ne way juróom Sëriñ Souhaïbou lii la bëggoon, waaye daf koo def itam ngir xam ne war naa am taxawaay. Ndax lu la ay nit mën a meññ itam, yow itam war ngaa xaw a xam ne war ngaa liggéey ba fañ yeggoon, boo fa yeggut itam ñëpp xam na ne jaar nga ci jéego yooyu. Waaye daf ko def itam ngir xam ne def lu baax ak liggéeyal jullit ñi ci loo xam ne ñëpp ko waroon def nga wuut leen ca, munta ñàkk ci ku bëgg a am ci kër ak dël yu mag yee sunu borom doon digee muy aljanna. Ndax maamam di Abdullahi wa Xadimu Rasulillahi mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan naan di wax importance su liggéeyal jullit yépp ci loo xamante ni da nga cay xalaat Yàlla rek ak fay ak Yàlla, waaye doo ci xalaat sax fay ak àdduna ni mu amee solo. Wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musrain bi an yuqaala lahum dul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Nee na ëllëg bis penc su teewee ñu fab siraat tëral ko muy ab pont ca kaw sawara, ñëpp jàq, ñëpp tiit. Nee na foofee la sunu borom di sàkk ab yéenekat, mu ne nag ana ñi daa liggéeyal jullit ca di ko def ngir jëm Yàlla, ana ñu? Ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne wéy leen tàbbi aljanna, du ngeen taseeku coona, du ngeen taseeku fitna. Kon loolu ku ko dégg da nga roy ci jéego yi nga xam ne moom la Sëriñ Bara def. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Di sant nag daayiratu Muqaddamatul Xidma itam ci seen liggéey bi ñuy def ci biir jumaa ji. Di ñaan Yàlla ndigal lañ amoon ba di ko doxal, sunu borom defal leen ci lu kawe jot. Rafetlu nañ lool seen liggéey. Di ñaan ci mujjantal gi nag daara ji lu fi waay jàng sunu baram barkeel ko, te yokk fanu Sëriñ Alhaji Mbàkke Jaxate mii, yokk fa fanu njabootam, te njabootam yaatu na ndax ñim jàngal ak njabootu boppam a ngi ci. Sunu borom yokk seen fan ak wér ba lañ bëgg ci yeggale jàngukaay bii mu yegg foo xam ne kawe na, kawe na jot, te ñu am ci ngërëmal ña leen ko dénkoon, digaloon leen ko, te itam tuyaaba ju itam ñu tasaare ko ci biir Sénégal, tasaare ko ñoom ñëpp. Kon ñoo ngi jéggulu ci kàddu yi, bu amee njuum te ñoo ngi koy jéggulu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen siyaara, di ci jiital kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci barab bi. Buñ ci tuddee Sëriñ Xaliyu Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Fadal ak Sëriñ As Jaxate moom mi nga xam ne mooy njiitul barab bi. Mel na ni tudd nañ kilifa yépp. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mouhamadou Lamine moom Sëriñ Souhaïbou, moom mi nga xam ne moo doon taxawee liggéey bi, am ci yéene lool.
Mu boole ñu ak sëriñ Abdou Lahad Bousso ak sëriñ Bara Bousso ak sëriñ Moustapha. Nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, gannaaw ba mu ci jiitalee Cheikh Mouhamadul Mountakha ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci barab bi ñëpp. Xëy na sax kàddu yi du jar muy gudd, ndax sëriñ Baara bi ñu fi yabal moom dafa sàkk woon rek ñu teew fi, ndax soxlawu ci woon sax ay kàddu, ndax lam njëkkoon a wax mooy du jar sax mu fi teew wala mu fi yabal kenn, ndax ku xam sëñ Baara ak doxinam, lépp lu muy jëf wala lépp lu muy def rek da nga xam ne bu sañoon lépp ci sutura lay doon, ndax noonu la ko suñu borom bind. Amut lenn lu muy def loo xam ne nit dana ci teg bët wala nit di ci xam dara, lépp noonu lay doxee ci ay mbiram. Noonu la ko tàmbale fee ci kër sëriñ Souhaïbou, am fa ay taxawaay lool yoo xam ne ñaare ku dul ñam ko séqal rek mën nañ cee bañ a xam dara. Noonu nag la def ba agsi ci barab bii, Yàlla boole ko daairatu Muqaddamatul Xidma, ñu am ak jaxasoo ci liggéey lu bëree bëri ñu ci waxtaan. Sëriñ Baara am yéene lool ci liggéey bii ànd ko ak ñoom. Moo tax biñ ko xamalee taxaw barab bii li nga xam ne laaj na ko ci ay liggéey, moo taxit mu doxe ci nii ba liggéey bi agsi fii. Kon nag nee na mi ngi sant daaira Muqaddamatul Xidma ci boole gi leen suñu borom boole, ñu ànd di liggéey ci barabu tedd bi. Nee na nag mi ngi ciy beral bu baax ak cant sëriñ Jiili mi nga xam ne moom ngeen ko booleel. Yàlla dogal na nee na lépp lu muy def rek bu ci waxtaanee ak moom sëñ Jiili xalaat yu baax la koy jox, yoo xam ne buñ ci tënkoo rek dana tax lam bëgg mu am ko nañ ko bëgge. Te itam nee na la ko ci gën a ñor ci doxinu sëñ Jiili mooy sutura si nga xam ne dana ko am, lépp lu muy séq ak moom nee na du dox ba déggaat ko fenn ak lu mën a doon. Kon nag nee na yéen waa daayira sëriñ Baara mi ngi leen koy seereel bu baax ne rëcc wut da ngeen ko doon booleeg sëriñ Jiili, sant na leen ci bu baax a baax. Ci loolu it nee na mi ngi ciy sant bu baax ñi mu àndaloon liggéey bi, ndax liggéey bi bi mu ko taxawalee lépp li ko liggéey ba mu agsi fii mu ne entreprise bi mu yor la, moo ne liggéey bi lépp ñoo ko def. Te Yàlla dogal na ñi mu àndal liggéey bi ci entreprise bi ñëpp ay mbokki taalibe la yu ko suñu borom booleel ñu ànd ngir liggéey Sëriñ Tuubaa. Ñëpp moo leen tàggat ci liggéey bi, toqi leen ci ba lépp lu muy def rek mook ñoom ñoo koy ànd, nga xam ne amut lenn loo xam ne jéggaani na ko fenn. Nee na lépp lu ngeen fi gis rek ñu def ko, lu dul wàllu courant bi nga xam ne xëy na bëggoon na ci mu mel noo xam ne benn njuumte du ci am. Lu dul lool rek nee na entreprise bi nga xam ne ñëpp ay mbokki taalibe lañ, ñooñu la àndal liggéey boobu. Kon nag nee na mi ngi leen koy seedeel ci ñaan ngeen ñaanal ñoom ñooñu lañ am yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, Yàlla yombalal leen ko, ndax am nañ yéene lool, am nañ yeneen yéene yu gën a kawe yi sax. Kon nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu ñaanal leen bu baax fa mu bëgg a àgg ak ci liggéey Sëriñ Tuuba bi ak lañu bëgg rek suñu borom yombalal leen ko lépp, ñu dem ba taxaw yeneen liggéey yu gën a kawe yi. Kon nag Sëriñ Bara nee na mi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di gën a feddali bu baax ay cant ci daayira Muqaddamatul Xidma ci seeni taxawaay ak jàppale gi ñu koy jàppale ba li mu yéene lépp ñu ko ci yombalal ba mu def ko ni mu koy bëgg. Kon nag du ñu guddal kàddu yi, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Daanaka kàddu daara ji sax bi ñu jiitalee ci sant bi di ñaanal sëriñ Mouhamadul Mountakha suñu boroom gën ko fa yàggal te wéral ko, waaye di jaarale ñaan yooyu ak cant yi nag ci suñu kilifa gi ci suñu ginnaaw muy sëriñ Aliou mi ko fi teewal, teewal fi mboolem kilifa yi fi masoon a jaar ñëpp. Ci jaarale siyaar boobu ci sëñ Moustapha ak waa kër sëñ Mamoun, moom sëñ Fàllu yi, ñoom sëñ Fàllu ñu ko fi teewal. Ginnaaw loolu di sant bu baax waa daayiratu Muxaddamatul Xidma ci jëf ju kawe ji nga xam ne àndoon nañ ko ak nun ci liggéey bi. Ni ñu ko xamee daara ji, ma ci turu daara ji sax sëriñ Mbàkke ak suñu yeneen kilifa yi ak sëriñ docteur danañ wax ci turu sëriñ bi. Sëriñ Xaasim it bokk ci magi daara ji waroon a teewee jataay bi, Yàlla def mu am gànt ci yeex gi agsi, waaye teewut Baye Seex Buso mi ngi fi ak Baye Xaadim Ka ak Yeneen kilifa yi daara ji daal, ci magi daara ji ñu ci bari ñu ngi fi. Bi ñu tàmbalee liggéey bi it, ni ñu ko xamee rek, daara ji Sëriñ Mbàkke Buso moo bind wax ne Sëriñ Tuubaa bi mu fiy jógee ñett la bàyyi ci ginnaawam ci mbiri àdduna ci li ma xam, muy dem gi Màkka ak jumaa ji ak jàngu boo xam ne day nekk taabia lil masjid. Bi Seex Mamadou Fadal suñ borom defal ko tawfeex ci, waaw, suñ borom defal ko tawfeex ci naali Sëriñ Tuubaa yooyu Seex Sëriñ Mbàkke Buso tuddoon yépp, suñ borom defal ko ci tawfeex ju rëy. Bi Yàlla dogalee liggéeyu jumaa ji noppi, 7 juin 1963, mu tijjaale daara ji tudde ko kërug xam-xam. Bi ñu demee ba octobre 1963, mu yokk ci ñi doon jàngale. Boobu fekk na Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, nijaayam doon fi jàngale, muy Sëriñ Buso Ilimaan. Bi mu ñëwee ba agsi, moom nettali na boppam histoire bi ay yooni yoon. Bi mu ñëwee ba agsi ci moom it, sëñ bi jox ko ci ndigal mu tuddee ko Daarul Maarif, maanaam mu arabal kërug xam-xam googu, tuddee ko Daarul Maarif al Islamiya. Ñu bindoon ko ci ñun ñëpp ci suñu xàmmee bi ñu fiy ñëw moom lañ fi daan fekk. Yàlla def nun ñi fi teew ñu baree bari ci ñun fi la ñu njëkk a waxee xaala wax na lay tekki ba na nga tàmbalee bind di ko joxe ci béréb bi la amee. Bi waa daara ji ñëwee léegi nii rek, ñoom bi ñëwee dañoo saytu daara ji, cosaanu daara ji ni meloon, mooy niñ doon jàngee ci jàngu taqlidi bi fi nekk ci tooguwaay yeeg. Biñ ñëwee daal di xool, yebal fi ingénieurs yi ñëw ci bisu jàng, xool ñiy jàng fan la xalqa yi nekk, mooy ni ñu tegaate banc yi nii. Cosaan lii it léegi nii rek ñi ngi ñuy wan lettre boo xam ne ci loxob Seex Maodo Fadal la, moo ko bind jox ko suñu maam Sëriñ Buso Ilimaan, di ko ci laaj téere Usdul Xaaba fi maarifati saxaaba. Ne ko xoolal ma ci téere yooyu ci jumaa ji, téere bu ñuy wax Usdul Xaaba fi maarifati saxaaba. Yaakaar naa bu ñu xoolee, bu ñu dallee lenn ci Irdaa u Sadiqil Xamim, danañ gis bu baax a baax cosaanu maktab bi fi nekkoon, nan la ko borom téere ba leerale. Kon ñu ñëw yeesalaat daara ji ci cosaan la, mooy laaluñu dara ci li fi nekkoon, waaye dañ ko def ba mu, ndax xam nañ ne fii léeg-léegi am na ab diggante boo xam ne ci ku fiy liggéeyee xam nga ne Pastef moo la fii tax a yàgg. Waaye ci lii tax doomu aadama sawar ca béréb bu muy liggéeyee mën faa yàgg, daana xaw a yéeme tuuti. Léegi nag yaakaar naa ku fi liggéeyati moom doo yàkkamte noppi. Dana sawarloo daal ci ñi fiy liggéeyee, bu ñu ñëwee ci béréb bi ñu mën fee yàgg, ñu mën fee am diir, def li ñu war a def lépp ba mat ñu doog a dem. Kon loolu moom ci béréb bi, sëriñ bi sax dem bi mu fi njëkkee ñëw dugg si xool ko rek, dañuy ndax xàmmeeti naa fii, fii mooy fi ma daan jàngalee wala faneen lam déet. Bi mu ñëwee démb loolu la wax ci kanamu sëñ Jiil mi. Kon loolu moom cant gu kawe la. Ñu xam ne bëggu Sëriñ Tuubaa la gum bàyyi woon ginnaawam, Sëriñ Mbàkke Buso bind ko, mag ñi bind ko, Seex Amadu Faadal jëmmaloon ko ci ni mu tolloo woon ak dëkk bi ci jamono yooyu, ci population bi ni mu tolloon, ba ni ko sëriñ bu mag bi fi nekk yaatale ba mu gën a nekk yeneen i daara yu gën a yaatu. Ñi fiy jànge it fii, wax dëgg, tàngoor daana fi ak béréb bi. Bu ngeen laajee ñi yore fii sécurité ak yu baree bari, léeg-léegi ñu leen daan woo ci yenn yi. Te yooyu yëpp mel na ne liggéey bi dana ko dàq, dana tax mu dàq fi ñi ñu bokkal di fi nekk. Kon nag Sëñ Jili mi ngeen ñu boole loon it, ñu ngi koy sant bu baax, ndax moom lépp wax dëgg Yàlla moom moo nekkoon hamzatu waslu daayira bi ak jëmmi daara ji ci liggéey bi. Waaw, toujours day xool ni ñu jàppee ne nii la nekke woon, mu fexe noonu nan lañ koy defee noonu ba pare dëppalee ko nuy tax nit man fay liggéeyee, man fay yàgg. Ci loolu ñi xam ne dañ fiy liggéey bi set seen mooy seen métier daal, fi la ñuy xëy di fi kii, xam nañ ko bu baax a baax. Loolu it gis nañ ne ci yi gën a dëppoo ak jamono, fi qualité bi liggéey nekk, fi la toll. Moo tax ci turu daara, ci turu ñun ndongo yi fi nekk, ñoo ngi sant bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moo àndoon ak daayira bi liggéey bi, di ñaan it ci barkeb sëriñ bi suñ borom gën koo defal tawfeex ba ni Cheikh Saliou daan wax naan Sëriñ Tuubaa moom ku mu bëgg a, ku mu liggéeyloo rek daan la jox ay jumtukaay yoo ko liggéeyale. Kon ñu ngi rafet njort bu baax a baax ne ñi ko doon def, ñaan googu Cheikh Mouhamadou Fadal ñaanoon te ñaanoon ko ci biir béréb bi, wa jaal liman banaw binaaha rafia, wa jaal liman amarahum bihi jamia, wa li jamii man aanahum ala binaika alladi bi fadlika atala. Kon yaakaar naa ne lu yaakaaru la lool, suñ borom defal la tawfeex yi nga mën koo jëfal ci jumaam ji, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko ñaanaloon boppam.
Cheikh Mahamadou Fadal mënu ko li ñu def lépp it cosaan li mi ngi fi. Wane nañ leetar yi wane ne maktab bi fii la nekkoon ci mbindum Cheikh Mahamadou Fadal. Sëriñ bi it daaw la doon feetu 60 at yoo xam ne musta dagg ab liggéeyam fii ci béréb bi. Ñu ngi sàkku nag ci mbooloo mi ñëpp ñu gën koo ñaanal mu yàgg fi, ndax njabootam gii fi teew ñëpp di ànd ak moom liggéey bi, ci biir liggéey bi lañ gënee àdduna. Ñun ñi fi teew ñëpp nag ci fi biir jamono yi mu nekkee fii lañ fi gënee àdduna, ba ñooñu ñëpp samp nañ kër. Waaw, ki ci gën a féete ay atam gën a néew samp na kër. Ci Yàlla defal na ko tawfeex it, li war ci ñoom ñëpp ci lu munta ñàkk, lii tax ñu mën fee toog it, suñ borom dimbali na ko ci. Te ñëppay xëy si it, ñëppay xëy si. Ñi ci nekk di yore ay yeneen activités yu aju ci àdduna it, waxtu bu ñu fanaanee ci dëkk bi dañuy xëy suba ñëw. Même boo nekkoon sa beneen bérébu bopp it, da ngay xëyee foofu ñëw jàngale si, daal doog a delluwaat. Loolu Yàlla defal na ko ci tawfeex bu baax a baax. Ba àgg na ci it, am na ci loo xam ne jërul sax di kii, waaye lim man lépp mi ngi koy def, ndax ci turu daara ji léeg-léeg sax mu jële fi ay nit yóbbu leen penku, ñu koy jàppale ci liggéey bi, loo xam ne moo koy defal boppam moom sëriñ bi. Kon nag ñu ngi koy sàkkul moom it ñaan, loolu lépp it ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek la ciy dàkk. Mënoon naa yem ci rek ne maa ngi jàngale, sëñ bi di ma fayal boppam, ni mu koy nettalee moom léeg-léegi. Waaw, di nettali suñu ku tedd koo xam ne neen bu ko masaana laaj naan ko nu ko li ñu war a jox ku fi liggéey, mu ne ko du ñàkk day jaare ci yow moo tax ak seegut. Loolu lu ama am solo la, ci la nekkoon ba lépp fekk ko ci, ba ñu ko ciy jàppale ñëpp it rëcc wuñu taxoon ñu ko ciy jàppale. Waaw, kon nag ñi ngi sant bu baax, di jégalu ci kàddu yi ñu guddal.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo tey ziar, di ànd ak xol bu sedd ak mbégte ci teew ci béréb bi nga xam ne nii ko mbokk yi waxee, ci béréb bi Sëriñ Tuubaa yi la. Di tàmbalee nuyoo ziar nag ci sunu kilifa gi di Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, ñaan sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral. Ndamul lislaam la, mbégum sëriñ bi la. Ni ko Sëriñ Saliou waxee léegi, 63 ba léegi at yu bari la, 60 at yu teg. Ku ko nekk ci benn barab di liggéeyal Yàlla ba am ay meññeet yoo xam ne tey fu ne ña ngi fay wane lañ doon. Loolu wane na ne liggéey buñ Yàlla barkeel la, liggéey buñ gërëm la. Kon kàddu gi ñuy yëkkati ci turam di ko seex ak docteur Serigne Khadim Sylla mais nga xam ne kenn la ci dongee daara ji. Boo doon lim fii ñi jaar ci daara ji, doo tudd ku ñu xam ci dëkk bi te mu am solo lool te doonu dara ci daara ji. Kon liggéey barke, ni ko Sëriñ Alaaji Mbàkke di faral di waxee, wane ne moom ñaan gu nongu la, ñaanu ndax na ko Sëriñ Fallu waxee woon, na ko Sëriñ Tuubaa daa ñaanoon, ma bëgg nga jëmmal ñaan ba. Wallahi jëmmal na ko. Sëriñ bi daa ñaanoon ne waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikri wa tafahumi. Barab bi li fi jaar ci ay dong, mën nañu wax bu ñuy wax ab université, fii la tàmbalee. Université bu gën a mag mooy bii. Mbooleem université yi ci dëkk bi tey, ñaar yu mag a ngi fi, Sëriñ Maam Moor ak bu mu jàmmoo Cheikh Ahmadul Khadim bu Cheikh Ahmadou Muntaxa bi, waaye ña ko taw ci daara ji lañ jógee. Kon muy liggéey bu Yàlla gërëm, liggéey bu Yàlla barkeel. Kon nag bu amee ay mbokk yoo xam ne ñoo ñun ñoo bokk yem ci daara ji, ñu am xalaatu ñëw defaraat daara ji ba ku fi dikk xam ne barab bu ñuy amee ngërëm la, Yàlla na Yàlla fay leen te sàmm leen. Ñu am tawféex lañ nag, ndax barab yu mel nii ku amul tawféex mënoo fee liggéey. Kon ñu ngi sant bu baax ci turu sëriñ bi, daayiratu Muxaddamatul Xidma ak sëriñ Mouhamadou Lamine mi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon ba liggéey ko liggéey bu mucc ay bii. Delloo si fii li fi nekkoon muy maktabatu bii nga xam ne mën nañu wax ne mooy maktabatu Cheikh Ahmadul Xadim bu njëkk. Loolu ñu waxit, jàpp naa ne mbooloo yooyu fas nañ yéene ñoom itam bay seen waar ba téere yi far nekk nekk fi, ndax loolu lu rëy la. Kenn defalul sëriñ bi jamono yi ñu toll lu gën taxawal ko fii, ndax barab bii fi la ñuy defaree njaboot gi. Mooy barab boo xam ne ku fi mas a jaar, ni ko sëriñ bi waxee, te nangoo tënku ci lam lay tënk, loo fi am dana barkeel. Te loolu ñun ñi newoon ci daara ji, kenn ci noonu, ku ne ci noonu mën na ko seere, ku ne ci noonu mën naa seere loolu ci fa nga nekk tey jii. Kon loolu day ñaan Yàlla mu gën yàgg, gën a barkeel. Di sant bu baax kon daayira bi, di leen ñaanal Yàlla barkeel seen liggéey, yokk ko, am rafet njort ci yeneen, ndax yi taxawaay yu mel nii moom ku amul tawfeexi suñu borom mënu ko am. Kon mel na ne sëriñ bi gërëm na leen. Lii it ni ko sëriñ Alhaaji di waxee nii, xolub sëriñ Fallou sedd na ci, ndax moo sosoon daara ji ba jumaa jàggee ngir mottali mébétum sëriñ bu mag bi. Daara jooju tey jur ay daara yu dul jeex, jur ay université.
Ba tey jii teewut kilifa gi toog fi di jàngale, njaboot gépp di xëy si di jàngale, ni ko Sëriñ Saliou waxee, loolu ñaan ko nangu la. Kon Yàlla na gën a nangu, gën a barkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen mbokk yi fi teew yépp, ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak siyaara di ko jëme ci sunu sëriñ, sunu kilifa Alxaji Mbàkke Jaxate, waaye di yëkkati nuyoo ak siyaara yi di ko jëme ci sëriñ Aliou Mbàkke Muhammadul Fadal ak mbokk yi teew ci barab bi yépp ci bis bu màgg bii nga xam ne nun ñi jaar ci daara ji yépp amul bis benn bu ko gën a màgg, gën koo rëy ci nun. Kon ni ko sunu rakk Sëriñ Mbàkke Abdourahmane waxe, barab bii mooy ndey jàngukaay yu mag yi nga xam ne moo sosu ci at yu mujj yi ci dëkk bu tedd bii di Touba, te bi ci jëkk bi ci mujj di mu jàmmaa ba Cheikh al Khadim bii. Loolu lépp nag di gàttandu ñaan goo xam ne borom dëkk bi di Cheikh al Khadim moo ko ñaanan, waaye nekk ndénkaan it lu mu fi bàyyi woon. Muy barab boo xam ne nag fa tabaarakallaahu barke borom wala Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo ko santaane woon wàcc na ci bu baax a baax, ndax ni ko Sëriñ Mbàkke Abdourahmane waxe, mboolem ku fi jaar rek barke boobu topp na la. Nun ñii jamono yi ñu fi nekk fekk na sunuy mag Sëriñ Xaadim Ka ak Sëriñ Cheikh Bousso, ñoonu ñooy ñi nu jiitu. Ñun Sëriñ Mamor bu Cheikh Mouhamadul Fadil lañ fi dajeel, mu toll ci moom it di jeexal. Waaye ñi ñu fi dajeel dëgg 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 daal bokk ak liggéey bi moo di docteur Ahmad Lo mii ak Ibrahima Khalil ak Sëriñ Afia ak Sëriñ Afia Ñang. Ñoom li ci ëpp ñoo daan bokk ay téere yu nuy jàng ak ñeneen ñu baree bari nag ci njabootu yoon wi. Muy loo xam ne néew na li fi xew ci barab yoo xam ne yi mel ni yu mu xewee, muy barkeel gi ak itam tawfiix bi borom defal Sëriñ Alxaaji Mbakke. Ndax ban ko xamee ba léegi, ba mu laxasaayoo dugg ci barab bi ci ndigalul kilifa gi ba léegi tekkiwul ak laxasaayam, doonte am na ñu mat sëkk, ñu doy sëkk ñu ko ci wut. Kon nag dañuy yëkkati sunu kàddu ci turu mboolem njaboot gi jaar ci daara ji yépp, ñi fi teew ak ñi fi teewul yépp, di yeesal sunu cant ak sunu jaayante ak sunu sëriñ bii di Alxaaji Mbàkke Jaxate ci lépp loo xam ne luy dundal barab bi rek, te maanaam nu am ca benn xalaat danañ ko fas yéenee ànd ak njaboot gi. Bokk na ci nag lii nga xam ne moom la sëriñ Abdul Ahad Bousso wax. Loolu moom ñëpp ci war a taxaw, kenn ku ne tobbil ci sa bopp sasu bopp, muy bibliothèque bi ci boppam. Buñ ko yemee rek ci rabita boobu, waaye Rawdu Rayaahiin lam am lépp na ko andi, waaye Wafaa bu Daarul Muxti lam am na ko andi, waaye mboolem nun ñi fi jaaran kenn ku nekkit na nga sasu ci li nga mën a toppatoo ci sa pexe bopp nga andi ko. Ala kulli alin, ñi ngi sant bu baax a baax sëriñ bi, di yeesal sunu cant, di ñaan sunu borom wuutu ci fayal nu ko, waaye feqal nu nag aw fanam ba mu dund 100 at ak lu topp tam ànd ak wér ku ngeenu ci liggéey bii. Waaye ni ngi sant itam nag sunu jarbaatu bopp di Cheikh Mouhamadou Lamine bu Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne tey moo taxawee Liggéey bi ànd ko ak bokki taalibe. Ñu ngi koy sant ci turu mboolem ñi jaar ci daara ji yépp. Xam ne lii kat nun ñi daar ci daara ji nun la ko defal. Ndax wax dëgg Yàlla, nun noo war a jiitu ci lii. Wax dëgg Yàlla, nun ñi jaar ci daara ji jàng ba noppi te kenn ku ci nekk Yàlla jox la ab cër fa nga nekk, jafal la ay teraanga, wallahi al-asim noo war a jiitu ci lii. Xam naa nag dafay am mbir yoo xam ne leen lu ci nekk kañ ko dencal moom, ab cëram la boo xam ne kenn mënu ko caa wuutu. Waaye nag ab soññ la bokk ci nun. Ab soññ la nag ci ñu taxawaat ci daara ji ñun ñëpp, bàyyiwaat ko xel ci leneen yi nga xam ne yëpp moom la aajowoo ci ay jumtukaay yoo xam ne yu dëppoo ak doxinu jamono. Loolu lépp lu ci waaye am rek nga indi ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñi ngi am mbégte ci teewee jataay bii ci ndigalul sëñ Aliou, di ci am nag ay cër yu bari, ndax cër bi ci njëkk muy cëru bokk ci ñi nga xamante bi fii lañ tàmbalee seen jàng diggante 1977 ba 1980. Kon loolu defe naa ne ñàkkut ñu am fi ay fàttaliku yu bari, te it ay firnde yu bari ci niñ ko fi waxee, nga xam ne Yàlla barkeel na barab bi ngir lim doon nangu ñaan lépp Yàlla may na ko. La Yàlla jaarale liggéey bi ci moom muy Cheikh Ahmadou Fadal, te sëñ Alhaji Mbàkke mi nga xamante bi moom suñ lépp la, ndax tey mën naa ne ci sunu bi ñuy wax ci ak bokk am na fa foo xamante ne bi fi mu toll ñun ñëpp moo fay suñ kilifa. Kon ku xam liñ bokk ak moom rek, kon dina war a xam loolu, ndax kenn ku ne réerewut ne lim bokk ak Cheikh Abdou Samad ak soxna Moomina ak soxna Maymuna ak Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Saliou ak Cheikh Souhaïbou. Kon loolu muy casquette bu njëkk bi, ñu am ci ay fàttaliku nag yu am solo yoo xamante ne bii ku fi jàng da nga fi jàngee maanaam mën a góorgóorlu, da nga fi jàng itam am li nga xam ne mooy assiduité, ndax loolu mooy waral ne bari na ñoo xamante ne mën nañoo nekk fi barab sax, waaye bu la neexee ñu ñëw tey, bu la neexee du ñëw, bu la neexee ñu def, waaye moom bañ ko fi dëlee ba léegi, ba keroog bi ñu ubbi jàngukaay bi bu mag bi nga xamante ne bii mooy jaamia bi, kenn ku ne gis nam ñëwee laxasaayam. Kon loolu wane na ne kon moom laxasaay gi dindiwu ko. Maa ngi fàttaliku ñun bañ fi daan jàng, buñ julee fajar ba noppi, balaa tàmbalee leer, ñun lañ daan ñëw. Am na ci ñoo xamante ne ña baaxoo di ñëw ca waxtu woowa, nga xamante ne bii am na ñoo xam ne xëy na yor-yor lay ñëw, am na ñoo xam ne nangam nangam, am na ñoo xam ne sax duñ ko fekk ñu ci seen jàngal. Waaye ñun ñi nga xamante ne bii balaa leer ñu ñëw, ñooy bokk ci ñi njëkk a jàng. Ñi ma ci fàttaliku rek mooy sëñ Jili Bousso moom sëñ Abdou Samad ak sëñ Abdou Laat moom sëñ Mahmadan ak ñeneen ñu bari. Gis naa ne léeg-léeg ci at mi benn yoon wala ñaari yoon yi nga xamante bi xëy na waxtu wam daan ñëw, maanaam am na ca ngant, ñun lañ daan tànn ne nañ dem ca kër ga fekk ko fa. Nga xam ne ci bis bi bu ñuy wàcc lañ ñu koy wax, ñun ñu xëy. Kon loolu ku ne xam na ne loolu ay fàttaliku la, te itam ay mboolem ñi fi jaar ñëpp, kenn ku ne gis na ne maanaam barkeb njàng mi ci xam-xam bi, maanaam ba mu juraat ay daara yu bari, kooku kenn nattabliwu ko. Kon loolu ñu di ko ñaanal Yàlla mu gën fee yàgg, Yàlla wattu ko, Yàlla sàmm ko te barkeel njaboot gi, te itam fay ñi nga xamante ne bii maanaam ñëpp dugal nañ fi seen loxo, te it ñu war a fexe ba mboolem ñi fi jaaroon, dégg nga, te am fi ay bor yu bari yu ñu war a fay, ñu góorgóorlu ci ba lépp loo xamante ne bii ñu ngi ko jëmee ci daara ji, ci yeesal bibliothèque bi ak lépp, maanaam ñu mën koo def. Beneen casquette bi mooy xëy na kenn ku ne xam na ne màggal gi mooy événement bi nga xamante ne bii bi gën a mag, maanaam wala bokk ci yi gën a mag ci monde islamique. Kon Bu ñu Yàlla cëralee ñu yor commission relations extérieures et religieuses, nga xamante ne bii mbooleem gan ñi nga xamante ne ñooy jóge bitim réew di ay kilifa, ay borom xam-xam, ak itam ñi nga xamante ne bii ñooy corps diplomatique bi nekk fii ci Sénégal, ñëpp ñuy dénk ñu ñu ànd ak ñoom di ko saytu. Te Muxaddamatul Xidma nag am ci rôle bu mat sëkk, ndax saa bu gan ñi ñëwee lépp fa mu commencé sax ñi nekk ci ñoom te nekk ci commission bi, maanaam suñu liggéey duggante na boo maanaam loo xamante ne bii la ca aju lépp ak bu ñu ñëw ci jumaa ji, dégg nga, di ko siyaare si, dégg nga, ci ñoom lañ koy jaar. Sëñ laat mi la ñuy woo, si ñaari laat yi kenn lañ ci woo. Bu ko defee maanaam ñu organiser ko, ñu teeru leen, ñu teral leen. Kon tey buñ fi bàyyee xel barab boo xamante ne bii buñ dikkee dinañ fa mën a toog, mën a waxtaan ak ñoom, mu mel ne yañ bàyyi fañ jóge. Loolu itam kon lu am solo la, nga xam ne dinañ ko gën a xóotal ba ren ñu appliqué ko, nga xam ne bu ñuy ñëw, dégg nga, njëkk a jaar fii mbaa ñu mujje ko, te tey nekk ci seen loxo. Ndax wax dëgg Yàlla, lu mu xat xat xat, même julli ajjuma gi ci boppam, bu ñu leen wooyee rek ñu réserver gan ñi ñaata la ñuy wax, bala ñoo ñëw dinañ fekk li mu xat xat xat, kenn ku ne boo dikkee ñu jox la sa place. Kon loolu liggéey la organisé, ñu ngi leen di sant. Te itam noonu dong la ko sëñ bi bëggee. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi, mu yàgg fi loolu te wér, te ba yéene yëpp maanaam te gannaaw moom li nga xamante bi moo sosoon fii, dégg nga, bokk na ci ab cëram la koy gën a firndeel, maanaam gën koo yokk, moom ci moom la jaare ci loxoom. Kon ñu ñaanal ko bu baax moom itam, Yàlla bàyyi ko fi te fay mboolem ay kilifaam yoo ko jiitu woon ñëpp. Di ñaan Yàlla Cheikh Mbacke Jaxate, Yàlla gën koo sàmm, gën a barkeel njaboot bi, gën a barkeel liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam naa kàddu yi du gudd, waaye ñu ngi nuyu bu baax Alxaaji Mbàkke Jaxate, di ko ndokkeel ci liggéey bi, di ko wax ne lii lu tuuti la ci lu baree bari lu mu yàlloo, lii lu tuuti la ci. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko doole ziyaara, di ko ñaanal, di ñaan tam ñëpp ñaanal su bam feq aw fanam, di bu ko kattan doole barkeel liggéeyam, ndax liggéeyam kenn ku ñaanal barkeel, ndax liggéeyam barkeel na, waaye suñu borom dolli ko barkeel. Barkeel boobu jàll ba ci njaboot gi nga xam ne ñoom la batal liggéey bi, ñu ko ci jàppale. Kon ñu ngi koy ñaanal loolu bu baax a baax, di ñaan suñu borom may ko mu def ko ni mu ko bëggee ba fu ko soob rek, ndax liggéey bi rëy na, rafet na, yaatu na, yàgg na, wala alhamdu wa shukr, Yàlla na gën yàgg. Di wax ne daayiratul Muxaddamatul Xidma mi sunu borom tawfiiqal muy jëngu ci biir jumaa ji, itteem moo di rek fu mu toll di seet lu gën a taaral barab bi ak lu barab bi gën a yelloo. Lu mu ci gis te man koo génne ci poosam mu def ko, lu mu ci mënul mu seet mbokk mu am pësteef moom yaakaar ne mën na ko, mu sant ko. Ci loolu ci la jaxasoo Cheikh Amadou Lamine bi Cheikh Chouaïbou, di ko sant bu baax, di ko ñaanal, di sàkk mbooloo mépp ñaanal ko Yàlla sàmm ko te nangu liggéeyam. Ba mu tàmbaloo jaxasoo ak moom ci liggéey yi ak léegi, noppalu na ci lu bari, ndax lu ci xas dugg noppam rek dana ko def defin woo xam ni xel sax àggu ca, ci wàllu taaral ak pësteef, ak du nangu kenn sax yëg ko. Kon Cheikh Amadou Lamine moom itam ñu ngi ko ñaanal, di sàkk mbooloo mépp ñaanal ko su am nangu liggéeyam, moo tax mu àggale ko fa ko soob ak ñu mu ko àndal ñëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, nuyoo bu tedd. Liñ wax doy na sëkk, daanaka amul luñ ciy dolli, luñ ci dolli te xajamal lay bëgg a doon daanaka. Waaye dañ ciy jox kàddu yu seede yu gàtt rek ak cant. Di sant sëñ As Jaxate bi nga xam ne daara ji ci ñi fi Toog ci jotaay bi, yaakaar naa ñi ci njëkk, ñi ci gën a yàgg laa bokk, ndax boo ma fi ñëwee léegi 50 at yi, 60 at yi manqué ay weer lay manqué. Ku yaakaar naa ne ku dul sëñ Cheikh Bousso rek fi la ñi ci bari maa leen fi jëkk. 60 at ci ren jii yu manqué ay weer am naa ko ci daal. Sonn na ci man lool. Ci ñi fi njëkkoon, ñi ma bokkal waajur it, sëñ andi leen fa, ku dul sëñ Mamor foog mu fekk. Sëñ bi nag daj na ci man lu ne, sonn na ci lool. Jéem jàngal na ma lu ma xam lu ne, fondation bi ci moom la jógee. Mooy def ci man bëgg xam-xam ak nangoo jàng. Waaye nag dama am handicap, mooy mënumaa xam dara daanaka. Waaye daj na ci man lu ne, waaye lu ma xam rek mooy fondation bi moom la, lu ci teguwaat doo ci tegu. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te guddal aw fanam te barke liggéey bi. Boo ma fi sëñ Fallou indi itam, lam ma doon wax benn ndigal rek la ma daa digal ci àdduna. Boo ko mos a wax ne, lu ma ko mos a wax rek mu ne ma jàngal, lu ma ko ñaan mu ne ma jàngal, danga ko am. Bokk na ci bi mu yóbboo sëñ Modou Xabaan mi nga xam ne ñoo bokkoon nekkoon kër Baye sëñ Bousso Ilimaan, fa laa tàmbalee bokkaat moom, mu fekkaat ma kër sëñ As. Bu ma ko mos a wax ndëgg ma yóbbu Makka ni nga yóbboo sëñ Xabaan, benn baat la may wax: jàngal, da nga dem Makka. Kenn yóbbu Makka, maa fa yóbbu sama bopp. Musuma wax daan yóbbu wala des na yóbbu, da nga dem la weex. Li ci gën a doy waar, bi ma demee jàngi Égypte, yëf yi xaw a dang lool. Man musuma bëgg a dem Arabie Saoudite, Égypte laa bëggoon a jàngi wala feneen. Waaye yëf yi dang, ma def demande mu jàppandi lool, ndax la ñuy laaj kay dañ ma laaj yëpp joxewu ma ci wenn. Ba bi ci gën a doy waar sax mooy li ñuy wax shahadatu tazkiya, dañ ma wax ne kilifa gu mag la ko war a bindal, nga déposé waale ko. Ma joxe yëpp bañ a jëm ci boobu dara. Bulletin de naissance bi ñu laaj sax aw ma ko, joxewu ma dara, dama bind ay dara rek joxe. Bi ma demee bàgg, ñu bind na shahada tazkiya, Cheikh Abdoul Aziz Ben Baaz moo ma ko bindal, te ba tey mosuma koo gis. Boo fa demee seeti ko, loolu lañ def ci kayit yi, xam naa dañ ko def kilifa gu maa jël rek. Kon nag ñi ngi sant sëñ bi bu baax a baax, tey ñaan Yàlla eggal ko fi, te xam ne lim la ko sëñ bi doon def loo, daanaka daara ji xam naa ne tuuti la biñ ko tàmbalee ay lu néew rek ci teg ñëw ci loxoom. Fii nag bari mu fi tànk, ndax man ci kër ga laa nekkoon, muy jànkonteeg man di jéem a def ci man alxuraan, man dara mënut dugg ci sama bopp. Ba léegi xawma dara, pour ma xam dara damaa jafe lool. Waaye nag ba léegi bëgg xam-xam ak nangu cee sonn moo ko def ci man. Kon nag maa ngi koy sant bu baax a baax. Tey ndokkeel ñi fi nekk, ñi fiy jànge, di leen xamal ne li ngeen di def mooy li gën ci li ñuy def lépp. Ndax yonent bi daa waxoon ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. Loolu moom li ay néew néew mokkal mokkal naa ko. Yéen ñi jàng alxuraan ak jàngale xam-xam te di ko def fii ci barabu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne dëkk bi lii dong nga taxoon sëñ bi sanc ko. Sëñ Tuubaa sanc ko woon ngir lenn lu ci dolli ko rek da ci yokk, waaye xam-xam ak jàng ak jàngale ak yar rek taxoon sëñ bi sanc ko. Bàyyee ñëpp lañ am, beddi ko fépp, ñëw fii nga xam ne du fu naqaree nekk la booba, di ab semi désertique, daanaka dara nekku fi, kenn du fu ñuy jublu, amul lenn lu fi xëcc nit ñi, mu ñëw beru fi ngir di fi yar, di fi jàng, di fi jàngale, ba tey lii lépp nekk ci. Kon nag war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ne li nga xam ne mooy fondement dëkk bi te moo ko tax a taxaw, te feek ñu ngi ciy dox rek dëkk bi gën a dem, mooy jàng xam-xam ak yar ak jub. Leneen lu ci nekk rek da ca dolli ko. Te nag wolof yi dañuy wax ne ku fàtte la la faloon, folli ko dala yomb. Ñun ñi nga xam dañuy xool di tudd, dañuy xoole Sëriñ Tuubaa, war nañoo xam ne Sëriñ Tuubaa du dara lu may sëriñu daara képp la woon ba leen fekk ko ci. Kon nag ñu góorgóorlu ci daara yi bu baax a baax. Ñi ngi sant ñëpp, mënumaa wax nag, li may wax it, te li ñuy wax it doy na sëkk. Kon nag ñi ngi sant ñëpp te di fàttaliku nag suñu mbokk ma, di suñ xarit, di suñ wettal, di suñ doon rek, muy sëñ Maam Mor Mbakke. Moom dong laa fekkoon ci kër sëñ As ba ma fay nekk. Yaakaar naa ñoo fi jiitu bariwut, xaj na ña ko jiitu, waaye kuréel moom rek foog mu fekk ci ñi sant Mbakke. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax te di ko ñaanal, te ñaan sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal ko, Yàlla dolli ko leer ak yërmande fa mu nekk. Ñu ngi sant mbooloo mépp di leen gërëm. Sama teewaay bi nag mooy ba ma fay teewal sama bopp, ndax noonu moo ko wax, boo ñëwee ci daa jeg léegi 60 at bu ma tuuti ay weer ci manqué, te ñoo fi nekkaloon ñëpp bari nañ. Boo ne teew naa sama jëmmi bopp, bi may ñëw nag waxuma kenn daal teewal, waaye maa leen teewaale, sama teew mooy seen teewaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin. Amiin.